Beaucoup la régie. Ñu ànd ak yéen ci li nga xamante ne moom la yéenekaay xëyee ci suba. Comme chaque matin, dañ koy daal di tàmbalee ak yéenekaay bi di Le Soleil national bi nga xam ne xëyee na njiitu réew mi ak tànk yu mu dem fële ci Japon.
Moo ngi noonu, rencontre foofee ca Japon soxal nag TICAD, ñu ne convergence de vue. Ñu gis nag ci ëttu yéenekaay bi nga xam ne moo di Le Soleil fësal ci xëtam bu njëkk ki nga xamante ni moo di photo président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ki nga xamante ni moo di Mohamed Cheikh Al Ghazouani bu Mauritanie. Ñaari réew yooyu nag nees la ñu mën a def ba li jëm seen wàllu lëkkaloo ñu gën ko daal di ñoŋal bu baax a baax. Loolee nag moo gën a fës ci ëttu yéenekaay bi nga xamante ni moom moo di Le Soleil. Bu ñu desee ci Le Soleil ba léegi, li jëm ci wàllu industrie textile, muy mel nag CDC ak AGFI dañoo bëgg a boole seen doole ngir fex nag ba yëpp Sénégal li jëm ci wàllu tissu mu nekk loo xamante daal daf ci daal di moom boppam te du ko jéggaani benn yoon. Le Soleil daal di dikkaat nag ci li nga xamante ni moo soxal CHAN 2025. Ñu gis ni gaynde ndaw yi nag am nañu ndam, te ndam loolee nag moo tax ñu fas yéene soobu ci li nga xamante ni moo soxal quart de finale yi. Gannaaw Le Soleil, Seydou, ñu jàll ci beneen.
Gannaaw Le Soleil, ñu jàll ci beneen yéenekaay bi nga xamante ne mooy L'Observateur mi nga xam ne xëyee na l'affaire ArcelorMittal.
ArcelorMittal, niki sànq maa ngi ko doon wax, ki nga xamante moo di Aly Ngouille Ndiaye yoroon fi wàllu industrie ak mine, moom nag daal dinañu koy convoqué te 10 waxtu ci kanam tuuti nag lañ ko fas yéene daal di déglu comme témoin. Ko war a déglu nag moom moo di doyen des juges, waaye ki nga xamante itamit moo di Birima Mangara mi yoroon wàllu budget itamit moo ngay toog ca salle d'attente ba di xaarandi, waaye itamit ñeneen ci ay ministres yoo xam ne daal njort nañu daal ni ñoom dinañ leen déglu soo moywul ci wàll wi ni mel. Leneen loo xamante ni nag tuyelekaay bi daal dina ci dikkaat bu baax a baax, Seydou Nourou, mooy li soxal wàllu coowal ASER ak Thierno Alassane Sall mi nga xamante ni mu ngay wéy nag di duut baaraamam fa mu ko duutoon, jàppe nag mbir mi am na lees waxul woo xamante ni nag nekk na ci, ndax ñoo ngi ci tudd nag mbirum 37 ci ay milliards sunuy koppar. Bu ñu desee ci ëttu yëglekaay bi ba léegi nag, kii di Barthélémy Dias, li nga xamante ni moo daal di soxal élection anticipée ñu bëgg a amal foofee ci jiital bokk moomeel bu Ndakaaru, xool kan moo ko fa war wutu. Moom nag jàpp ni daal jëwriñ bi ñu dénk wàllu collectivité territoriale boobee dogal mu jël nag daanaka àndul ak li nga xamante ni moom la yoon daal di wax fii ci réew mi. Dem na sax ba daal di évoquer yenn ci ay article. Bu ñu desee ba léegi ci ëttu yëglekaay bi di L'Observateur, li jëm ci haute cour de justice mi mel ni ay avocat yu Moustapha Diop nag daanaka weddi nañ yenn ci ay tuuma yoo xamante ni ñu ngi ko teg ci ndoddam. Gannaaw L'Observateur, ñu jàll ci beneen ëttu yëglekaay.
Gannaaw L'Observateur, ñu jàll ci beneen yéenekaay bi di La Tribune, moom it xëyee na la convocation de Aly Ngouille Ndiaye.
Moo ngi noonu, Aly Ngouille Ndiaye ñu tudd ko nag ci mbirum ArcelorMittal comme témoin ci loolee nga xamante ni ab virement la woon ci ay koppar yu takkoo takku. Bu ñu sukkandikoo nag ci Kéwoulo moo ko daal di xamle. Leneen loo xamante ni ëttu yëglekaay bi dikkaat na ci itamit mooy li soxal waa cadre gëm sa bopp. Ñoom nag seen gis-gis daal la ñu daal di wax ci rapport d'exécution budgétaire bi nga xamante ni nag gouvernement bi daal dina koy fësal. Ñoom ñu jàpp nag li ni mel ab mascarade dëgg la. Lii nag dafay wane daal gouvernement bi amaana la ñu doon xaarandi ci moom ci li jëm ci wàllub kom nanu koy rek nanu mel. Daanaka am na ci loo xamante ni lees waxul la moo nga ca biir ci yëglekaay bi nag di La Tribune dikkaat nag ci li soxal Barthélémy Dias ak ñàkk ànd bi nga xamante ni ñàkk na ko ànd ci élection anticipée yooyu ñu bëgg amal ci mairie de Dakar ngir xool anak kan moo ko war a daal di wutu. Moom nag na mu dippee décision boobee mooy ab décision illégale. Doudou Coulibaly di ab journaliste, maanaam taskatu xibaar, moom nag dañ ko daal di convoqué foofee ci cyber sécurité. Donc loolu moo gën a fës ci ëttu yëglekaay bi nga xamante ni moom moo di La Tribune. Gannaaw Tribune, ñu jàll ci beneen.
Ay ci gannaaw Tribune, ñu jàll ci beneen yéenekaay, xool lu mu daal di xëyee moom it ci suba gi, Walf Quotidien mi nga xam ne xëyee na Thierno Alassane Sall ak janook taskatu xibaar yi démb.
Moo ngi noonu, Thierno Alassane Sall mi doon amal ndaje ak taskatu xibaar yi ngir dikkaat ci li nga xamante ni moo soxal coowal ASER ak li nga xamante ni am na ci 37 milliards dañ cay tudd, waaye tamit police espagnole bi nga xamante ni mu ngi cay amal ay gëstu, ndax jàpp nañu daal ci koppar googee naam lu toll ci 19 ci ay millions nag la ñu mën a justifier ne fii la aw, waaye la ci des nag daanaka dafa ne meng ni tubaab. Loolee nag Thierno Alassane Sall daal bëgg na daal mu daal di leer, moo waral nag muy sàkku ci gouvernement bi, rawatina ka ña nga xamante.
Ni moom la ñu dénk wàllu woowee nag mu génn leer askan bi ci li nga xamante ni moo daal di soxal 37 milliards yooyu nga xamante ni boobee ba léegi nag moo ngi samp akub laaj, waaye tontu ga muy xaar ba léegi mënee su ko daal di am. Leneen loo xamante ni ëttu yëlekaay bi di Walf dikkaat na ci, Seydou Nourou, mooy li soxal wàllu presse bi, licenciement yi ak yenn ci ay jafe-jafe yoo xamante ni mu ngi koy jànkonteel fu mu toll ni le. Ki nga xamante ni moo di docteur Moustapha Samb, nekk sociologue des médias, jàpp nag lii di média privé yi daanaka service public la ñuy def, te loolee nag war na mën a tax état bi daal di leen di jàppale bu baax a baax. Bu ko defee nag lan ñuy xaar ci ñoom ci ab liggéey ci penc mi ñu mën ko daal di amal. Barthélémy Dias ca wàll wa itamit di ñaawlu dogal bi nga xamante ni ministre bi dénk wàllu collectivité territoriale jël na ko ngir organiser nag ay élections anticipées ngir xool kan moo ko war a wuutu foofee ca jiital bokk momeel bu Ndakaaru. Gannaaw Walf Quotidien, Seydou, ñu jàll ci beneen.
Ca gannaaw Walf Quotidien, ñu xool beneen yéenekaay, xool moom it lu mu daal di xëyee. Sud Quotidien qui parle toujours, qui revient toujours sur l'affaire Thierno Alassane Sall et ASER.
Ab nébuleuse la ci daal di tudd, maanaam Seydou Nourou, lees waxul wala sax ab dëbb linjaa boo xamante toll na ci 37 milliards ci sunuy dërëm. Moom la Thierno Alassane Sall nag daal di gis daal ci mbir moomee nga xamante ni soxal na ay dëkk yoo xam ne dañoo waral taal seen lampe, ñu toll nag ci 1600. Leneen loo xamante ni ëttu yéenekaay bi dikkaat na ci bu baax a baax, Seydou, mooy coopération financière war a dox ci réewum Sénégal ak li nga xam moo di FMI. Muy mel daal waxtu dëgg jot na ci ñaari pàcc yooyu nga xamante ni nag ñoo ko fas yéene daal di war a séq. Leneen loo xamante ni ëttu yéenekaay bi di Sud Quotidien dikkaat ci, Seydou, bu baax a baax, mooy li soxal CHAN bi ak gaynde Sénégal yu ndaw yi nga xamante ni am nañu ab ndam, te ndam loole nag mooy mën a tax ñu daal di sóobu ci li nga xamante ni moom moo di quart de finale yi. Gannaaw Sud Quotidien, ñu jàll ci beneen ëttu yëglekaay.
Gannaaw Sud Quotidien, ñu jàll ci beneen yéenekaay ba léegi rek, xool lu mu daal di xëyee. Vox Populi moom it xëyee na coowal mairie bu Dakar ak Thierno Alassane Sall ba léegi.
Ki nga xamante ni moom moo di Barthélémy Dias sax, Barthélémy Dias mi jiite mouvement Sénégal bu ñu bokk, moom nag moo ngay daal di joxal mi baaraam ki nga xamante ni mooy jëwriñ bi ñu dénk wàllu collectivité territoriale ci dogal ba mu jël di organiser ay élection yoo xamante ni jàpp ni bu ñu sukkandikoo yenn ci ay article daanaka waru ko mën a def. Ak la ca gën a daanaka doy waar moo di la nga xamante ni moo di recours ba mu déposé te Cour suprême war cee yëy yàbbi nag, loolee daanaka àddoo guñ ci. Mu jàpp nag ab yàqamti dafa daal di am ci mbir mi moom Barthélémy Dias. Thierno Alassane Sall ba léegi di dikkaat, Seydou, ci li soxal mbirum ASER, la nga xamante ni moom la ca gis, la mu cay xaar. Waaye nag muy mel ni kii di directeur bu ASER nag di Jean Michel Sène daal dina koy tontu, indi ay leeral ci wàll wi ni mel. Ca beneen wet ba nag, ki nga xamante ni moo di Bougane Gueye Dany bu Gëm Sa Bopp, moom nag moo ngay wax xalaatam ci li nga xamante ni moo soxal rapport d'exécution budgétaire ba, la mu ci daal di gis nag ba tuddee ko nag ab mascarade économique. Gannaaw Vox Pop, ñu jàll ci beneen.
Mu nga gannaaw Vox Populi, ñu jàll ci beneen yéenekaay, Le Quotidien. Le Quotidien bi nga xamee xam ne xëyee na hébergement de certaines organisations, organismes de l'ONU.
Mu ne gannaaw New York, Genève ak Vienne, muy mel ni capitale kay ñaan moo war a doon ñeenteelu ëpp onusien. Loolu nag moo gën a fës ci yéenekaay bi nga xamante ni moom moo di Le Quotidien. Le Quotidien nag dikkaat na ba léegi ci coowal ASER, Thierno Alassane Sall mi doon amal ndaje ak taskati xibaar yi, lu ma ca daal di fësal. Leneen loo xamante it tamit ëttu yéenekaay bi dikkaat na ci bu baax a baax, Seydou Nourou, mooy lu jëm ci Kanel. Ñu ne pont du montée du fleuve, maanaam ndox mi nga xamante ni daanaka dafa daal di bëgg a fees bay waaj di rogalaan. Jafe-jafe yi nga xamante nag indi na leen ko bokk na ci daal wàllub dem ak dikk ba dafa daal di taggatémbe, ndax pont bu Demba Kane fu mu toll ni daal dafa daal di daanaka xar. Loolu nag moo gën a fës ci ëttu yéenekaay bi nga xamante ni, Seydou, moom moo di Le Quotidien. Gannaaw Le Quotidien nag, yaakaar naa mën nañ jàll ci li nga xamante ni moom moo di L'Enquête.
Acca, ñu jàll ci beneen yéenekaay gannaaw Le Quotidien. Le Quotidien, ñu jàll ci yéenekaay bi nga xamante ne mooy L'Enquête. L'Enquête daal di xëyee li nga xamante ne mooy ba léegi rek génnu Thierno Alassane Sall.
Ba léegi bàyyeegul li nga xamante ni moo soxal mbirum coowal ASER, ndax jàpp ni daal, Seydou, am na ci ab lees waxul bu amul ca biir 37 milliards yooyu nag. Jàpp ni daal dafa war a leer ci bëtu askan bi, moo waral nag mu génnaat daal di sàkku ba léegi ñu leeral li nga xamante ni moo soxal wàllu prime yi ak la nga xamante.
Itamit moo nekk ci biir projet boobee nga xamante ni daanaka daal police sax bu Espagne ñoo ngi cay def ay gëstu ngir mën a xam ana koppari naka lañ ko jëfandikoo ak fan la daal di dugg. Naam liggéey yi nga xamante ni moo waroon tax xaalis boobu génn liggéey yooyu nee nañ daal sumba gunu ko. Leneen loo xamante ni ëttu yëlekaay bi di L'Enquête dikkaat na ci Seydou Nourou mooy lu soxal wàllu biti réew Mali. Mu mel ni ki nga xamante ni nag moom moo di Assimi Goïta dafay jéem a daal ña nga xamante ni ay kujje lañ ca réew ma, mu leen di daal écarté. Am na ci kenn koo xamante ni ndax fu mu toll nii dañ koo placé sous mandat de dépôt. Leneen loo xamante ni nag ëttu yëlekaay bi dikkaat na ci mooy coow li nga xamante ni mooy faral di am ci ki nga xamante moo di sàmmkat ak baykat. Mu jàpp nag loolee daal faw gouvernement bi taxaw ci bu baax a baax, ndax foofee ca Saloum daanaka mbir ma nag daal di dafay jéggi dayoo. Gannaaw ëttu yëlekaay bi nga xamante moom moo di L'Enquête, Seydou, ñu jàll ci beneen.
Acca, ñu jàll ci beneen yéenekaay gannaaw yéenekaay bi nga xamante ne mooy L'Enquête. Xool mu daal di xëy moom it ci suba gi. Le Point mi nga xamante ne ñëwaat na bu baax a baax ci CND national bi amoon démb ñeel gàmmu Tivaouane 2025.
Moom nag Tivaouane 2025 mu doon ndaje lu am solo boo xam ne nag Seydou Nourou ñu ngi ko doon amal foofee démb ca makkaanu joor bi ñu dénk wàllu biir réew mi di intérieur, ci teewaayu njaboot Cheikh Seydi El Hadj Malick Sy, te njiital ki nga xamante moom moo di Serigne Mansour Sy Djamil, Serigne Moustapha Al Amin, naka noonu itamit Serigne Habib Sy ibn Serigne Mansour Sy borom daara ji. Ñu doon waxtaan ci li soxal daanaka la nga xamante ni moom la ñuy bëgg ngir fexe ba gàmm gi ren jaar ci anam boo xam ne dafay daal di ñoŋ te jàppandi. Waaye lañ ci mën a jàpp nag mooy jër bi ñu dénk wàllub intérieur dalal na xel ne lépp lu jëm ci wàllub engagement yi nag bu neexee Yàlla dina ci def seen kéem kàttan ba li nga xamante ni nag moom lañ cay séntu lu ni mel nag ñu daal di ko ci am. Li soxal wàllub presse sénégalaise ak jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñuy jànkoonteel, ay licenciement yu baree bari ak yeneen ci ay jafe-jafe. Loolee nag ki nga xamante ni moom moo di Sidi Diop nag jàpp ni daal fu mu toll ni tembe faw nag état bu Sénégal daal di ci taxaw ngir mën a sauver yooyee entreprise. Li jëm ci wàllub migrant ak yeneen ci ay mbirum trafic, muy mel ni daal réew Sénégal nag mu ngi ciy def ay jéego yu ama am solo. Loolu moo gën a fës ci ëttu yéenekaay bi nga xam moo di Le Point. Gannaaw Le Point ñu jàll ci beneen.
Gannaaw Le Point ñu jàll ci yéenekaay bi nga xamante ne mooy Yor Yor mi nga xamante ne ñëwaat na ci lu yaatu ci tukki bi réew, tukki bu président de la République foofu ci noonu Japon.
Moo nga ci diwaanu Japon. Loolee nag lay jubluwaale moo di fexe ba suñu diggante ak réew Japon ñu daal di koy gën a nag rattaxal, ba su ko defee nag la ñu mën a jariñante lu ni mel nag ku ne daal di ci gën a gis sa bopp. Moo waral nag mu fësal ci xëtam bu njëkk li nga xam moo di nataalu njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Leneen loo xamante nag ëttu yéenekaay bi dikkaat na ci mooy JOJ 2026 fii ci Ndakaaru. Mi mel ni réew Chine daal dinay jàppale réew Sénégal ci ay équipement, rawatina nag ñi nga xamante ñoo di ndaw ñuy yëngu ci wàll wi ni mel. Leneen loo xamante ni ëttu yéenekaay bi nag dikkaat na ci bu baax a baax mooy lu soxla plage de Dakar yi. Naam li jëm ci belli gi wax nañ ci, waaye tamit désordre sanitaire bi tamit nekk na loo xamante ni daal lu fës la ci plage yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci réew Sénégal. Gannaaw Yoor Yoor ñu jàll ci beneen ëttu yëglekaay.
Ayca, gannaaw Yor Yor ñu jàll ci yéenekaay bi nga xamante ne mooy Libération, ñëwaat na ci yaatu yaatu ci li nga xamante ne mooy coowal ArcelorMittal.
ArcelorMittal mu fësal ci xëtam bu njëkk nag nataalu kii di Aly Ngouille Ndiaye mi ñu dénkoon ca jamono jooju wàllub industrie ak mine, moom mi nga xamante ci kanam tuuti nag lii di doyen des juges war na ko daal di déglu, waaye du déglu moom dong, ki nga xamante ni moo di Birima Mangara itamit mu ñu bi ñuy dénkoon wàllub budget, mu mel ni moom itamit moo nga ca la nga xamante ni moo di ca di taaxirlu. Waaye nag ponk yi nga xamante ni moo ci daal di fës ak millions yi nga xamante ni moom lañ cay tudd, muy mel ne nag loolee lépp nag tuyelekaay bi di Libération daanaka tënk na ko ci ñaari ponk. Waaye itamit li jëm ci recette fiscale yi ak la mu daal di dugal ci gafak bu réew mi, yokk ga mu daal di yokk yooyu léeg loolee itamit ëttu yéelekaay bi nga xamante ni moom moo di Libération daanaka dikkaat na ci mu gën a yaatoo. Ñu jeexalee ko ak li nga xam moo di Record, Seydou Nourou, ak li nga xamante ni moo soxal afro basket jëm ci wàllu góor ñi, mu mel ne réew Sénégal ak réew Nigéria. Ñu ne match boobee nag day mel ni ki tey jii lay doon bu 6 waxtu ci ngoon jotee, maanaam marax gi. Ñu ne gaynde nag daanaka bu ñu gañee bii rek dañuy daal di sóobu ci li nga xamante ni moo daal di soxal yi di demi finale yi. Loolu nag moo gën a fës ci yëglekaay bi nga xamante ni moom moo di Record, Seydou Nourou. Donc loolee nag daal lañ ci mën a jàpp mooy lii moo gën a fës ci lii ëtt yëglekaay daal di xëyee ni ki tey jële.
Mu ngoog, merci beaucoup Souleymane ci li nga xamante ne moom la yéenekaay yi daal di xëyee tey ci suba gi. Il est 10 heures passé exactement de 6 minutes fii ci Malikia TV. Oumoul Khayri Baas daan nañuy fekk ci fii ci plateau bi, ñu daal di koy nuyu, ziar ko. Salaamaaleykum Oumoul Khayri.
Maa ngi Lay fay di la delloo ziar, ndiyu ziar Imam Mansour Fall, ndiyu ziar Souleymane Ndaw ak mboolem suñu téléspectateurs yi nga xamante ne ñu ñuy bàyyi xel. Ñaan Yàlla suñu kilifa yi yàgg fi lool te wér gannaaw bi ñu leen ziyaare ba noppi.
Mu ngoog, ci kanam tuuti incha Allah dinañu ànd ak yow ci li nga xamante ne mooy dem ak dikk. Ñu war a ñëwaat tuuti ci l'accident yu bëri yi nga xamante ne nemmeeku nañ ko ci màggal Touba gi. Ñu ngi jëm ci gàmmu Tiwaawan, fas yéene ci waxtaan incha Allah.
Waaw, incha Allah, tey daanaka ay minute sensibilisation rek lay doon. Comme ni nga ko waxee, ñu ngi jëm ci gàmmu bi te nemmeeku ne accident yu bari jot naa am ci màggalu Tuuba bi ñu weesu.
Mu ngoog, accident yu bëri jot naa am ci màggal Touba gi, di jaale ñëpp ñi nga xam ne ñàkk nañ ci seen bakkan, di masaw ñëpp ñi nga xam ne aussi gaañu nañ ci. Ce sera tout à l'heure bien sûr avec Oumoul Khayri Bass. Il est 10 heures passées exactement de 7 minutes. Comme ni ñu leen ko waxee, dinañ ànd ak Imam Mansour Fall, ñu fas yéene waxtaan lu am solo, làmmiñ, njëriñam ak i loram, dinañ ci waxtaan. Waaye tamit Souleymane Ndaw ci kumpa ci xam ngeen ñu ngi dëgmal li nga xamante ne mooy gàmmu Tiwaawan, dina ñëwaat tuuti ci histoire, ci taarix, les convocations de Maam Cheikh Seydil Hadji Malick par le colon. On en parle tout à l'heure, mais en attendant dañuy dem seetaan publicité et puis on revient sur le plateau léegi-léegi.